Mooy fan yi ku ne dégg na yi ñuy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne maanaam tubaab yi ñoom dañuy tooñ. Xam nga aw kayit nga rëdd ca kala neex ne kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam loolu tooñ mënu ko féete kaw. Ba noppi jullit ñi duñ fayu, maanaam jullit ñi bu ñu waxee ñu ne ñoom ay terroriste lañ nangam, daal leen tam tëj ak dam ak tàmbali xeex lislaam xeexin woo xam ni maanaam loolu ak tooñ mënu ko féete kaw daal. Maanaam tubaab yi moom fi ne nii tooñ gi ñuy tooñ jullit ñi, tooñ da ko mënta féete kaw. Te la ci gën a naqari mooy dañ lay tooñ ba noppi doo fayu, doo wax. Boo waxee ñu ne yow da ngaa tar te ka metti. Jullit ñi loolu lañ leen tuumaal. Loolu nag li ma yaakaar ne moom lañ ci war a doxe ñaar rek la. Mooy nun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo nu gënal sax sunu jëmm yi. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Maanaam ci lislaam ngëm da nga ko mënta am. Laa yumin mooy laa jooju day dàq mboolem xeetu ngëm. Laa yumin mooy da ngaa mënta gëm ci moom li feeg yonente bi gënalu la sa bopp sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag moo tax yow kin gën a fonk bu fekkee ñoom ñu ngi koy ñaawal ak wax lu ñaaw, loolu xam nga jullit ñëpp lay metti. Waaye itam lenn nit am na itam mooy Yàlla subhaanahu wa taala itam dafa fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na nun suñ digg ak tubaab bi moom li ma gis ne moo ci tane mooy nu mere leen mere xol, maanaam li ñuy def nii mu naqari nu suñu xol, foofu la tàmbalee. Ndax mënuñu ko dindi ci suñ loxo na ñoom ay ñoo yor adduna bi, yor seeni journal di bind leen neex te mënuñu àgg fa ñoom. Te buñu àggoon it mënuñoo dëkk ci xeex itam. Moo tax xeex moom du kii, li man mooy na mu naqari nu benn. Ñaar ba itam jëmmi France ci moom ku fa nekk moom doo mënoo dogoog lañ fay jaay ak la France di defar, loolu mënoo ko, ndax boo ko dogoo xam nga doo dund. Waaye mën ngaa dogoo ak mbooleem journal ak société yi nga xam ne ñooy bind, ñooy def caricature yooyu noonu. Ku nekk biir France moom te du jullit, mboolem société yi nga xam ne day def caricature yooyu moom waroo jëflante ak ñoom ci genn anam. Te loolu bu ko jullit ñëpp maasee def faw mu am jeexit. Ku nekkul France nag, mel ne suñu dëkk yi, te muy dëkk boo xam ne tey France dafay indi ay marchandises, yeneen réew dafay indi marchandise, loolu it boo moom mën nañoo dogoo bàyyi mboole marchandise yi France yi moom di jënd sin waaye yooyu noonu. Loolu moom ku xàmmee marchandise France yi moom li baax mooy nga bàyyi ko, bañ koo jënd. Bu ko jullit ñëpp marché bañ a jënd dana def jeexit ci ñoom. Waaw, loolu kon moom rek mooy taxawaay bi.